Ci kadaw yonantu gi, loolu détail la, moo ko détaillé.
D'accord na.
Waa léegi nag, nan la détaillé kat mën a bañee détaillé loolu? Yonantu bi daf ñuy nax wala hadis bi wérul?
Xam nga lu tax? Mooy du ñëpp Yàlla mayu ko benn jaam. Moom Yàlla amul loolu. Cheikh Ahmed, Yàlla fii may wax ak yow nii, man ak yow ñu ngi toog di waxtaan. Am na nii léegi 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 milliardaire bu ñu war a auditer, am na léegi kuy sukuraat, am na léegi nit. Ça veut dire que kullu yawmin huwa fi sha'nin. Yàlla dafa xam ni ñëpp duñu nangu.
Ok, léegi d'accord, man alquran bi ngeen am yéen jullit ñi, seen alquran bi dafa am lu ma ci gëmul.
Waaw, bu la neexee.
Dafa am loo xam ne dama ko ci weddi.
Muy lan?
Ok, yéen seen alquran bi ngeen ne ci Yàlla la jóge, loolu ngeen wax. Yàlla jox ko yonent bi. Yonent bi musul koo dajale. Yéen yonent bi de ngeen ñëw dajaloo indi benn téere ni lii mooy alxuraan. Est-ce que amul benn aaya bu manqué wala benn baat wala benn suura? Lan moo ñu leer ñun ñi ko fekkewul nii ne alxuraan biñ joxoon yonent bi moom moo nekk nii kaw ba suuf, dara manqué lu ñu ci leer, parce que moom musu koo dajale. Te yéen dajale ngeen alxuraan ba dajale ko ci ay portable, dajale ko ci téere, dajale ko fépp. Léegi loolu noo may leeralee loolu, man mi nga xam ne gëwuma ko, man dama gëm ne manqué na tuuti, parce que alxuraan dafa mel ni amul boo xam ne jullit ñi dineen riche ay alal ak yooyu, dafa mel ni alxuraan boobu amul. Ba pare alxuraan bi lu ci bëri arrangé wul jigéen ñi, dafa mel ni góor ñi ko defar. Donc loo may leeral ci lii?
Bi ma nee waxee ci départ bi sànq, gëm nga Yàlla, nga ni ma gëm naa ko rek, ci nga noppalu. Cheikh Ahmed, saxaaba yu yonent bi, gëm nga ni am na ci 10 yu Yàlla may aljana?
Dégg naa ko. Mais Gëm naa ko.
Gëm nga ko? Bi ci des mooy Aboubacar, Omar, Ousmane ak Alioune, kenn ku ne dafa am service boo yoroon di ko doxal. Gëm nga ni Ousmane takk na doomu yonent bi, takkaat doomu yonent bi?
Waaw, gëm naa ko kay.
Seydina Ousmane Ibnu Affan moomu moo dajale lu alquran. Léegi nag lii tax ngay gëm ko, manqué na wala manqué wul? Téere bi nu mu tudd?
Alquran.
Déedéet, am na beneen baat. Du kaamil? Du kaamilu alquran?
Waaw.
Waaw, kaamil mooy firi lu mat.
Man mun naa bind suma téere tuddee ko kaamil, ah oustaz.
Mais Yàlla dafa def sutura ba alxuraan saa yu musaan di wàcc, kenn ku ci nekk dafa am lu Yàlla wax ci alxuraan: inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Gis nga aaya bi? Ñun Yàlla ñoo wàcce alxuraan, waaye ñoo koy wattul suñu bopp. Mais pour kaamil bi mat, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa la wax, Aboubacar la ko sant ci dundam. Aboubacar commencé di dajale, Ousmane daf ko mottali. Aboubacar moo doon dajale, yonent bi di ko wax lii, lii moo ci topp, lii, lii moo ci topp. Ousmane Ibnu Affan, yonent bi daf ko daan feeñu usallisu
Génnal seen waxi feeñu yeeg gént yi.
Man fa yaalahu laqad
Seytaane mun na koo feeñu, mun na koo feeñu na ko man la yonent bi.
Nga ni?
Seytaane mun na koo feeñu na ko man la yonent bi. Diine ji war na dem ci ay feeñu yooyu. Feeñu moom.
Kontaan naa léegi, kontaan naa ci baat boobu. Yonent bi dafa wax ni man ra'aani fil manaami, ku ma gis ci gént, fa sa yaraani xaqan, jàppal ni man yonent bi nga gis. Ñu ne ko lu tax? Mu ni fa inna seytaana, naka seytaane, laa yatamathalu bi, musta munul jël sama misaal man. Nee na Iblis mën na laa nax ni la man la Yàlla, waaye mënu laa nax ni la man la yonent bi, ndax mënul tudd sama tur bi.
Gëwma loolu.
Bu la neexee, yonent bee ko wax.
Xam nga lu tax gëwma ko?
Waaw.
Seytaane, Yàlla daf ko ne dina la may suma doole.
Waaw.
Nga def lu la neex. Doole Yàlla mën na loolu.
Waaw, déggoo li ma la wax? Mën naa mbubboo Yàlla ni man la Yàlla, Yàlla may na ko loolu, waaye mënta mbubboo yonent bi, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fa inna seytaana laa yatamathalu bi.
Ok, ñëwaatal ci alxuraan. Man dama gëm ne am na baat yu manqué wala ay saar, loolu laa gëm. Lan nga may waxee ne parce que yonent bi moom dañ ko jox alxuraan, mu taxaw ne al yawmu
akmaltu lakum diinakum.
Yàlla, yonentu, saxaaba yi, moom ñëpp seede.
Man nag am naa lu ma neex lool.
Ah.
Da nga wax sànq ni gis nga sa bët tubaab yi dekkil ku dee.
Waaw, gis naa ko de, gëm naa ko, gëm naa dégg.
Léegi boo ma indiloon aaya nangam ni ma aaya bi wax ju jubul rek, bu boobaa suñu waxtaan day neex, mais mënoo toog.
Non, man dama gëm seen kaamil bi ba ciy wax ay aaya ak lu kenn xam, man gëwuma ko. Léegi li ma bëgg a wax man.
Waaw, léegi moo tax man la, xam nga nit booy teggi dara da nga fay teg dara.
Waaw, mais ma wax la li may teggi ak li ma fay teg.
Aca, indil dara.
Nan la Yàlla di joxe kaamil bi, alquran bi, Jibril?
Waaw.
Jibril jox ko yonantu ba yonantu ne mët na. Ba pare muy sant Babacar naan ko mottali téere bi, def ko kaamil.
Waxu ko mottali, waxu ko mottali ko de, dajale la ko wax, dajale ko.
Léegi yow ñu yónni la mbir mu tasaaroo.
Waaw.
Nga wane ne seede ne mët na te yow dajale ko.
Waaw, déggoo li ma la wax. Kenn ku ne dafa am fu mu ko bind, décentraliser ko. Ñooñu kenn ku ci nekk indiwaat li nga yoroon. Yàlla bu ko nammul woon, xam nga, gis nga baatu al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Yàlla yonent bi daf leen doon wax ni leen keneen ku indi ni leen yonent la amatul, dootul ñëwati. Maamadat fatratun min ar-rusli ila an basharat xawmaha bikal anbiyaawu. Al yawm boo déggee baat bi mu ngi ko waxee woon ca Arafa, ca xajjatul widaa, ajam bu mujj la taxaw ca kaw montagne ba ni leen al yawma, bisu tey bii, akmaltu, matal naa lakum ñeen leen diinakum seen diina, mooy 63 ans yi lay yem. Wa atmamtu alaykum ni'mati, jàpp leen ni am ngeen sama ngërëm ndax fi ngeen àndeeg man. Wa raditu lakumul islaama diinan, maa ngi leen di ñaan lu ñëwati bu leen ko gëm. Wa raditu, gërëmal naa leen, d'accordal naa leen, lakum ñeel leen al islaama, l'islam, diinan muy seen diine, bu leen génn l'islam, taxaw leen fa. Mais tey alxuraan ji mat na wala matul? Boo nangulee Maam Baye Niass ci xam-xamam.
Non, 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 nangu.
Waaw, am nga ci droit.
Man nangulu ma bàyyi dara, dara, dara.
Loolu am nga ci droit.
Nangul ma ko dara.
Nanguloo ko ma.
Wuñ ko moom yónni wuñ ko quand même.
Waaw, nangul nga ko maarifaam.
Man xaw ma maarifa ba koy nangu.
Xamoo luy maarifa? Ij'al lana maarifatan taqina.
Xaw ma ko.
Xamoo aarif?
Non.
Lan moo la jëlee Sénégal yóbbu la Amérique?
Dama dagg suma billet, jël avion, am visa dem.
Visa bi ñaani woo?
Waaw, dama ko ñaani.
Ci la ko may, xam nga turam ak santam?
Non.
Avion bi, pilote bi la yóbbu, xam nga turam ak santam?
Xaw ma ko.
Fi nga jëndee billet bi, xam nga seen tur ak seen sant?
Waaw, ñooñu moom xam naa leen.
Mais Yàlla moo, Yàllaa ngi noonu.
Luy Yàllaa ngi noonu, comprendre ma ay billet ak visa nga ne ma Yàllaa ngi noonu, luy loolu?
Parce que li ko ñor yëpp bët du ci tege, da nga koy dund rek. Ahmed, ban heure moo jot ci yow?
Man maa ngi ci 6 heures ci suba ci ngoon.
Bu ma nee la yenul 6 heures indil ma, noo ma koy wane? Téyel ci loxo 6 heures indi ko.
Non, du lu ñuy téye indi.
Ah, léegi nag sa maarifa boobu ngay dund mooy li bët di tege, nga yëg ni am na, waaye buñ la ko laajee doo ko indi. Buñ la woon indil bëccëg gi, ana bëccëg? Da nga naan bëccëg gaa ngi nii. Nit ne la Cheikh Ahmed maa ngi ci néeg bi, indil ma bëccëg gi, doo ko ko indil. Alquran kalaamullahi, waxi Yàlla la. Tawraat, Injil, Zabur, alquran dafa mat ba pare. Wax bu ci nekk am na baat bu ci topp, baat bu ci nekk am na baat bu ci topp. Seydina Aboubacar Sadiq dafa doon rangé. Alquran nekkul ni dañ koo tegtalee ni mu wàccee, déedéet. Dañoo déparé, xaaral rek, min Baqara ila naasi. Pourtant Iqra mu ngi ci diggante bi te moo njëkk a wàcc. Kon est-ce que waruloo nekk ci kaw? Xulaas bi rabbi naasi mujjeewul wàcc. Al yawma akmaltu lakum moo mujjee wàcc ci alxuraan. Pourquoi tëjeewuñ ko alxuraan? Parce que alxuraan ji mu taftaloo, warattilil qur'aana tartilan. Alxuraan toftaloo, ñu indi ko niñ ko mën a indee, amulul solo Yàlla. Li amal solo Yàlla mooy nettali la. Bu mu wax yonent bi ni ko neel jullit ñi nañu jaar fii. Mokkal alxuraan taxul dem aljana, ñàkk koo mokkal taxut a dem safara. Lii teel Yàlla mooy wama umiru ila li yaabudullaha muxlisin, mooy koo mën a doon ci àdduna nga jaamu Yàlla rek.
Oustaz, da nga nekk di ma théorie, waaye man tontooguloo ma. Alquran bii, aaya bi njëkk a wàcc nekkut ci bopp bi.
Waaw.
Bi mujj a wàcc nekkut ci suuf.
Waaw.
Kan moo wax Babacar ne ko réglé ko nii, arrangé ko nii? Ousmane, ku ko wax, ku ko sant?
Yonent bee ko ko sant.
Ah.
Waaw.
Moo ko wax na ko bi ngay njëkkee, bi ngay mujjee.
Laaj ma.
Laaj naa la, oustaz.
Da doon gis yonent bi Ousmane Ibnu Affan bi mu nekkee ci xilaafaam. Da doon gis yonent bi. Ci Ahmed, bis boo nangulee tubaab bi yow.
Waaw, man
wala américain bi nga nangul ko ci WhatsApp bii nga yor, nga nekk Amérique, ma nekk Sénégal, nga woo ma même heure, ñun ñaar ñu jàkkaarloo ci ay fil yoo xam ne gisuñu ko, nga mën leen koo nangul te ki leen bind wa sunuatul azimu dallat ala izami saaniiha. Lenn lu nekk bu mu la yéem, da nga yéem ka ko defar kan la. Doo yéem téléphone bi, chinois bi nga yéem, chinois bi dootu la yéem, Yàlla moo la yéem, Yàlla mi ko jox xel mi. Afala tafakkarun. Léegi yonent bi
Yàlla jox na la xel te mënoo defar téléphone, foog ma yéem chinois bi, oustaz.
De li tax, waaw.
Kon normalement boo yéemee chinois bi ci sa mbaax, yow war ngaa am ngor gu toll ni yéem sénégalais bi ñu defaree foofu téléphone mu paanee Sénégal, mu réparé ko te woowul chinois bi laaj ko.
Réparé bi ay këyit lañ lay jox rek, boo laalee fii la réparé. Moom sénégalais moom du dara, moom sénégalais du dara. Sénégalais moom xam naa ne duñ bëri àjjana moom.
Léegi Lu tax loolu?
Jullit du fen, sénégalais mën na fen. Jëw baaxul, sénégalais mën na jëw ba jëw dafa normal. Sénégalais day sàcc, day yàq der, day njaaloo. Ñañ fal sax dañuy lekk alali nguur, alali askan wi, ba duñ ci tabax ay hôpital ak lii. Ñi taxawee diine ji dañuy faral ñooñu. Sénégal moom, man moom Sénégal moom, su ma demee yomal xam fu ma gis Sénégal du ma fa dugg ndax baaxul.
Waaye nit ki moytul weeram bi mujj, moytul semaine bi mujj, moytul bésam yi mujj, ndax Yàlla dafa nañ ci Alxuraan wala aqibatu lil muttaqin. Coow li mu ngi ci résultat mujjantal gi. Tubaab sax bu rawante amee du jox ki, du fay ki njëkk a départ, mais ki njëkk a egg lay fay, parce que ki njëkk a départ yitteelu ko. Yàlla dafa ne ci Alxuraan, Cheikh Ahmed, fala tuzakku anfusakum wa huwa a'lamu bi man ittaqa. Ñetti abdu yi bu mu la trompé ba nga jaaxle, man Yàlla rek maa xam ki ma ragal, parce que maa xam niveau bi mu àndee ak man. Ñetti abdu bi bu mu la yéem de, Cheikh Ahmed ak kurusam bu mu la yéem de, bu la borom pantalon bi jaaxal de, bul xas borom Pedro bi de, déedéet. Yàlla nee na fala tuzakku anfusakum, bu kenn fëgg sa dënn, wa huwa man Yàlla aalamu rek maa xam bi man ittaqa, ci ku ma ragal. Mbiri tegul foofu de. Ba pare bi ci des mooy ay fen ak ay ñàkk wax lu dul dëgg ak yooyu yëpp doomu aadama lay dal. Mus ngaa gis xar bu waxul lu dul dëgg? Mus ngaa dégg nag buy nettali? Ay nit ñoo koy def. Nit ñooñu koy def nag, lu tax Yàlla wàcce baatu astaghfirullah wax ci Alxuraan ni wa maa kaana Allahu muazibahum wa anta fihim. Yonent bi du ma mbugal sax xeet tànk yow yaa ngi ci seen biir. Yonent bi ni ko damay dee, mu ni ko wa maa kaana Allahu li yuazibahum wa hum yastaghfiruun. Du ma deñ man Yàlla di leen baal fekk ñoo ngi wax astaghfirullah. Yàlla bu jaamul wax astaghfirullah du ko baal.
Waxoo fi dara, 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 dara waxoo ko fi, oustaz.
Léegi Seydina Ali na ma wax la benn wax bu gàtt. Seydina Ali ibn Abi Talib nee na maa lil abdi siwal firdawsi manzila fa in afawta afwan fa rabbul ghafaar. Seydina Ali ibn Abi Talib nee na jaam yëpp aljana lañ jëm. Ñu ne ko lu tax? Mu ni fa in afawta afwan, ku jéggalu Yàlla, fa rabbul ghafaar, Yàlla jéggal la.
Ok, léegi danga ma bëgg a wax ne Seydina Ousmane, ngërmande Yàlla, Yàlla nekk ci moom, nim ransalee alquran bi, yonentu moo nekkoon ci ginnaaw di ko dicté, loolu nga ma bëgg a wax? Léegi lan moo tax yonentu bi moom amul benn njëriñ ci àdduna bi lu mooy yonentoom? Loolu rek la ko Yàlla indi woon, santuñ ko dara, laajuñ ko dara, moom na indi risaala bi jotal ko, point. Léegi risaala boobu noonu, lan moo tax mu dund fi ba génn àddina mataliwul alquran, mu xaar ba dee di ñëw ci ay gént ak yooyu di ko wax Seydina Ousmane? Manque itte la wala lan la?
Waxuma la ne alxuraan, Cheikh Ahmed, bi mu wàccee jeex na, mais bu fekkonte ne ni ko Yàlla wàccee comme yonent bi annabil ummi la, le prophète illettré, mënul bind, munta maas, parce que Yàlla bëggul diw. Xam nga li ma la wax ni la lu la yéem ki ci ginnaaw kooku, kon nan la war a mel ci yow? Ça veut dire que bu Yàlla bàyyi woon yonent bi am ku ko jàngal, dañ ñaan waajee li muy wax ci diw la ko déggee, kon kooku fan la ko déggee? Bu boobaa day am supérieur am. Mais Yàlla daf ko def annabiyul ummiyu, ni ko dama lay jox alquran mu wàcc. Wax naa la sànq ni la Yàlla daf koy jox alquran: yaa ayyuhal muzammilu qumi layla ila qalilan nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka xawlan saqilan. Léegi yonent boobu nag, sallallahu alayhi wa sallam, mission ñëwul woon pour ñenn ñi. Yonent bi, bi ko Yàlla naan ko ñëwal, ku mel ni yow la xamoon ne dina ñëw ci jamono. Yonent bi, Yàlla dafa xamoon ni ku dëgër bopp ku mel ni yow day ñëw, ku réew ku mel ni yow day ñëw. Yàlla ni ko boo wàccee, Aadama ñëw na, Moussa ñëw na, Yaxya ñëw, Daawuda ñëw, mais xeet yëpp nag, yow sa xeet dina am ñu ñëw ñu mel ni Ahmed Cissé. Waaye innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Gis nga, suite la. Yonent bi dafa ñëw pour mottali si. Dafa am lu fi newoon ci ay jikko yu rafet, ay valeur, comme ni président de la République ñëwee fekk terre bi mu defar, ñëwaat dem, après keneen ñëw. Mais yonent bi, Yàlla dafa ni ko dama laa yónni, wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin, yërmande, tolérance, mbaax. Alxuraan nettali la, ñett ñoo ci ne: li xewoon ci ginnaaw yonent bi ak li tolloog moom ak li ñëw ci kanamam. Jeex na. Yàlla dafa ni Ma daaneel baat boobu: wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal ju'i wa naqsi min al amwali wal anfusi wa thamarat wa basiri sabirina allazina iza asabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Baat boobu sax du ko dee moo ko moom. Yàlla dafa ne yonent bi: waxal sa gaa ñi ni leen dinaa leen nattoo bu jamono di tukki pour ñu xam ko, bi shay'in, ci dara, min al xawfi. Caamet daawoo dégg nit ñi daawuñu wax agression, ay jommi rek nga daan dégg. Timis da ngay jommi, guddi da ngay jommi. Déggati nga ko jommi? Ah, gis nga minal xawfi. Léegi guddi looy xalaat ba agression.
Waaw.
Wa naqsi minal amwaali, dinaa fexe ba seen alal yi di wàññeeku, di néew. Xoolal pour nga gis ku yor léegi, xoolal Sénégal, ñetti nit nga fiy tudd yu am, ñi si des ñëpp dañoo doon.
Oustaz.
Waaw.
Man dama gëm ne diine l'islam amul benn njëriñ.
Ci yow.
Dinaa la wax lu tax ma gëm ne l'islam amul njëriñ.
Ci yow.
Waaw, dama lay wax man suma gëm-gëm laa lay wax ak suma xalaat li ma gëm.
Ayca.
L'islam amul njëriñ. Man gëw ma ne am na njëriñ. Lu tax ma ne amul njëriñ? Nit ñi ëpp jàmm ci àddina bi nekkuñ ci réewu jullit yi. Réew yi gën a neex ci àddina ba jullit yi di dugg ci gaal yi pour dem ci réew yooyu, di jaar Nicaragua di fa dem. Réew yooyu du réewu lislaam. Ku fa feebar di nga faju. Ku fa xiif di nga lekk. Fonk neen doomu aadama, jox neen cër doomu aadama ba xaj sa xaj den koy faj di ko taxaw, am hôpitalu xaj. Réew yi nga xam ne nag réewu lislaam la, ñoo gën a walaakaana, ñoo gën a dellu ginnaaw, ñoo gën a naqari deret, ñoo gën a mën a wax nit. Maanaam jullit rek ngay gis muy seetaan nit nii rek na ko da nga ala ko da nga torox. Jullit rek ko des.
Parce que làkk boobu nit du namm ku mu xamul ci dëkk boobu ngay dund. Boo demoon Europe.
Léegi Ku mel ni Sénégal, réewu jullit ngeen, yéen ay jullit ngeen.
xaar.
100 nit yoo jël, juróomi rek ñoo dul jullit.
Waaw.
60 ba léegi bi ngeen amee indépendance, benn ku dul jullit rek a jiite te am na diine. Yéen ay jullit rek ngeen. Waaye réew mu munta avancer te njiit yu bon a tax. Moo tax ma ne l'islam amul njëriñ, dañoo war a génnee l'islam ci àdduna bi ndax nit ñi am jàmm.
Loolu du diine. Yow li ngay wax nii du diine, li ngay wax jikko la.
Mais jikko réew am jullit leen.
Déggoo, réew moo dem fekk ko fa, Cheikh Ahmed, boo demoon tey Amérique googu, amul place yoo xamante ne jigéen ñaa ngi rang di fay ñu di sëy.
Fii am na foo xam ne sax gratuitement la, da ngay dugg tëddee ba sonn génn dem.
Léegi man laaj la, ndax dëkk boobu nga nekk di Amérique tey amul ñu fa juddoo ñàkk, amuñu lu suukar màdd?
Am na kay, am na américain yoo xam ne homeless leen, amuñ sa fuñ fanaan.
Waa noonu mu amee noonu nag ci dëkk yooyu, noonu la amee ci dëkk yëpp. Am na koo xamante ni da nga koy xool neexu la, mu tiire la bal nga dee.
Fii ci Amérique am na fi.
Waaw, Yàlla nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag dafa ni adduniya sijnul mu'min. Àdduna ñëwuñu fi pour bànneexu, àdduna dañ fee ñëw pour jaamu Yàlla. Benn budget la bu ñuy matal. Yàlla dafa waxoon maam Aadama: da ngay wàcc ak sa xeet, bu ngeen wàccee yow dama la gracier. Gracier boobu nag mooy dama la amnistier, dama la gracier bi mooy nga wàcc parce que yaa ma tooñ ci aljana. Boo wàccee pour ma sagal la, dinaa la booleeg yonent boo xamante ni sa xeet si sa njaboot lay doon. Ko lan mu amnistier ñi nga xamante ni tey jii Yàlla bu wàccul woon ñoom ñëpp mën nañu dem safara. Inna fatahnaa laka fathan mubiinan li yaxfira laka lahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhara. Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne yonent bi: inna fatahnaa laka fathan mubiinan, dinañu la ibbileew yonent bi ba nga yëg ni biir na. Li yaxfira laka lahu, ngir Yàlla baal la, ma taqaddama, li weesu, min zanbika, ci sa ay bàkkaar, wa ma ta'akhkhara, ak yi ñëw. Cheikh Ahmed, yonent bi ndax mës naa def bàkkaar?
Yonent bi déedéet.
Waaw, lu Yàlla xam nga yéen bàkkaar la koy wax. Juum bi maam Aadama juumoon ca lekk garab ga ak ñi ñëw ci sa ginnaaw, bàkkaar buñ ci def Yàlla dina leen ko jéggal ndax rusee leen yonent bi.
Oustaz, may ma. Yéen ñii commentaire, man maa tëj commentaire yi. Dama bëgg ngeen tapoter ba ñu am 1 million like, ndax tey oustaz mu ngi fi di wax xam-xam, Cheikh Ahmed a ngi fi di waxi réew ak waxi dof. Dama bëgg ngeen di tapoter ba live bi yegg 1 million like, ma ubbiwaat commentaire yi. Sinon duma ko ubbi, man la neex te kenn du commentaire, parce que mënu leen a ñëw oustaz di wax xam-xam, Cheikh Ahmed ne fi di waxi dof, ngeen war a tapoter live bi, partager, tapoter leen, partager leen, kenn dootu fi commentaire. Oustaz, suma question bi mooy l'islam amul njëriñ parce que amul benn dëkki jullit l'islam bu dimbale nit ñi.
Màkka amul.
Da may wan njëriñ ban la lislaam am ba nit ñi mën a nekk si jàmm, loolu rek laa bëgg a xam.
Màkka am na njariñ wala amul njariñ?
Màkk ci àdduna bi, Màkk jëriñu dara, amul benn njëriñ.
Màkka amul njariñ ci ban dëkk?
Ci dëkk yi. Màkk ban njëriñ la Màkk am?
Ñaata jumaa la ñu financé, nit ñi def ko jaamukaay Yàlla?
Mais am na xéeféer yu tabax jumaa, loolu du njëriñ.
Non, yéefar bu tabax jumaa musuma ko dégg ci am.
Tabax jumaa du njëriñ, oustaz. Boo xiifee doo dem jumaa ja, boo amul tubéy doo fa dem, loolu du njëriñ. Parce que suuf si sax jumaa la, ñun suuf si yëpp jumaa la. Loolu moom du njëriñ.
Waaw, léegi Génne azaka lu muy jariñ?
Génne asaka pour xeex ñàkk.
Ah, julli ñaa ngi ko defal, defuñu ko.
Jullit yi ñenn ñu ngi koy def, ñu bëri fay taxe la ñuy def, waaye duñ fay, duñ génne asaka.
Waaw, léegi yow ma laaj la tey, ndax Ahmed Cissé fi mu dëkk, Ahmed, nul n'est parfait, wax nga ko sànq, alkamaalu lillahi, l'islam dalay jàngal yoon ne la yoon.
Waaye Islam soo gisee ma ne la amul njëriñ, dëkki jullit yi laa la ne amul njëriñ ci àdduna bi. Ban dëkki jullit a am njëriñ? Sénégal dëkki jullit la wala du dëkki jullit?
Dëkk jullit la.
Amul benn njëriñ ci àdduna bi. Gambie dëkki jullit la, amul benn njëriñ. Waaye tey soo demee ci dëkk yi doonul jullit, am neen njëriñ.
Ci Afrique, yow fu mu toll nii bul indi Europe de, Afrique laa la wax.
Rwanda am na njëriñ.
Ban njëriñ?
Afrique du Sud am na njëriñ, du dëkki jullit.
Ban njëriñ? Ban njëriñ?
Ok, Rwanda ñu ngi defar ay téléphone, ñu ngi defar ay oto. Guinée équatoriale ñu ngi génnee essence muy génn. Afrique du Sud ñoo moom satellite bi nga xam ne Afrique moom la ñu njëkk a am ci wàllum téléphone.
Léegi loolu dañ ko may gratuit?
Non, ñoom ñoo ko moom parce que duñ ay jullit, réewu jullit yëpp a tayal.
Waaw, dama lay laaj ndax tey jii ñoom ñoo ko moom.
Ñoom ñoo ko moom kay, Afrique du Sud ñoo ko moom.
Waaw, dañ koy may gratuit?
Déedéet, dañ koy jaay, mais njëriñ la.
Waaw, loolu laa bëgg.
Sénégal Amulul àdduna benn njëriñ, Sénégal amul benn njëriñ.
Samet, adduniya sijnul mu'min, yonent bi nee na
Makka amulul àdduna benn njëriñ. Dubaï amulul àdduna benn njëriñ.
Yonent bi dafa Yonent bi nee na adduniya sijnul mu'min.
Qatar amulul àdduna benn njëriñ. Dëkk jullit ñi amuñ benn njëriñ ci àdduna bi.
Nga xanaa déggul yonent bi wax?
Lu mu wax?
Adduniya, nee na adduna sijnul mu'min mooy kasoy jullit ñi, wa jannatul kaafir mooy aljana yéefari. Loola yonent bi wax. May di la alxuraan.
Waxa nga sonn ci alxuraan yi.
Yàlla ne Walal axiratu xayrun laka minal ula. Xanaa jàng loolu.
Yéen daal Maanaam jullit ñi, man ni ma leen gisee, ay làmmiñ ñu rëy ngeen am, théorie rek, aaya, hadis, ndiw Maodo, Baye Niass, Sëñ Tuuba, wax rek, waaye njëriñ am leen.
Lu amuñ am tey dëkk yi ngay dem yow. Yow amal nga américain njëriñ, jëndoo seen billet.
Waaw.
Dundoo seen dëkk.
Waaw.
Amal nga leen njëriñ?
Déedéet.
Yaa ngi participer ci développement.
Non. Non, ñoom ñoo ma amal njëriñ parce que yéen jullit ñi da ngeen ma bëggoon a rey, ma daw ñëw Amérique pour rëcc.
Loo def?
Def ma dara, oustaz.
Xanaa doo jullit?
Man ci laa bokkoon ba may bokk ci yéen jullit ñi.
Waaw.
Jamono boobu yéen saaga ndey, dóor, tëj kaso, bëgg a rey. Ma dem ba xam ne amu leen njëriñ ci àddina, ma bàyyi leen, ñëw ci tubaab bi. Mais gis nga fii oustaz, xoolal ni ma leeree oustaz. Xam nga bi nga may xam melu ma woon nii.
Parce que xam nga lu tax?
Maa ngi ci jàmm fii, duñ la dóor, duñ la saaga, dañ lay may jàmm, bàyyi la sa bopp. Ma bàyyi leen seen diine ak seen
Bokkul de. Sénégal da nga naan def saa yoo xëyee dem soirée, doo nelaw, doo dem fenn. Boo xëyee fii dem fii, bokkul ak Sénégal. Foofu nag boo xëyee amul fenn foo dem. Bi ci des mooy bi nga fiy nekk yoroo melokaanu jullit, moo tax ñu jëflanteeg yow noonu. Yonent bi daa waxoon ni al muslimu jullit man salimal muslimuuna mooy ki musal jullit ñëpp min lisaanihi ci loxoom wa yad min lisaanihi ci làmmeñam wa yadihi ak loxoom. Yow musaloo jullit ñi ci sa làmmiñ, musaloo leen ci seen loxo, léegi ñu jëflanteeg yow rek.
Waa léegi yonent bi daf leen wax ne jullit bu waxee xam-xam neen ko tëj ci kaso. Yonent moo leen jàngal loolu.
Waxul loolu de.
Daf leen wax ne jullit bu waxee xam-xam bu ngeen yeggul dem leen ngeen rey ko, loolu lay waxoon.
Waxul loolu de.
Man de lii laa def.
Mais ndax dégg nga xadis bi ma la wax?
Ñu dem tëj ma kaso, tooñ ma, defuma dara, ñu tëj ma kaso. Te yow xam nga ne bu doon dëgg rek la li ma wax, man nit wax na lu ko gën a rëy. Yow dégg nga ko parce que yow ndey baay maam maam Matar Sénégal, yow ko bokkuloon ci réew mi, dëkku fa. Te xam nga ne sa diggante ak sa borom bu sell bi, li Cheikh Ahmed wax bu rafetee ak bu ñaawee, nit wax na lu ko gën a ñaaw te defuñ ko dara.
Bul ne amul ci lislaam, ndax lu yonent bi dégg nga bi mu waxee ci sàcc misaal bi dafa
Ah da nga ma déedéet oustaz, balaa ñuy continuer, da nga ma bëgg a wan ne Sénégal lañ nekkee, boo bokkee ci sant yi wax dara duñ la def dara. Boo nekkee doxandéem bu jógee gam ñu def la, am na ci lislaam.
Dëgg la, boo fi amee sant bu rëy, lu la neex mën nga ko wax, dara du la ci fekk.
Léegi loolu l'islam la.
Déggoo li ma la wax? Ma ni la loolu ngay wax du lislaam.
Waa léegi kay lii laay wax man, lii moo ma naqari ba ma bàyyi l'islam.
Loolu jikko la, ndax yonent bi nga xam ni ci moom la ñuy roy dafa ni gis naa ni bu ku sàcc ci yéen, bu nekkee borom alal ngeen ormal ko, bu nekkee ku ñàkk ngeen teg ci moom punition. Mu ni wallahi maa ngi leen ni waatal ci Yàlla, law anna Fatimata bintu Muhammad saraqat, bu fekkonte ni Fatima mii di doomu yonent bi moo sàcc, la qataat Muhammadan yaddaha, Muhammad bu boobaa dina dagg loxoom.
Koo koy jullit ku wax loolu?
Yonent bi.
Ah, kooku moom gëm naa ko.
Waaw, léegi nag kooku nga gëm mooy rogalaat bay si fii, bul jaawale jikko ak melokaan.
Waa léegi man léegi kon gëm naa kooku, waaye yéen Sénégalais gëwma leen.
Waa Sénégal yi loo koy gëmee? Man gëmee Amérique bi.
Gëwma leen de.
Man diine laa gëm.
Seen mbir mi dafa bëri ségrégation trop.
Li nga sol luñ koy tuddee? Li nga sol luñ koy tuddee?
Lii jasneer la.
Non, tey boo bëggee wax tey pour noppal nit ñi doon yëre olof.
Waaw.
Lu tax waxoo yëre Gana?
Parce que du yëree Gana.
Getzner bi, est-ce que Afrique sénégalais ko defar?
Non, non, non.
Daamine bi, est-ce que olof yi la ko defaral?
Bii Nigéria leen ko ñëwee.
Léegi lu tax yow booy wax ak say xarit da nga naan leen est-ce que mën naa sol yëre olof bu may ñëw?
Waaw, ñun moom leen ko tuddee, noonu la tudd foofu.
Noonu la diine mel.
Comprendre ma exemple bi.
Yére bi ma sol.
Waaw.
Diine moo nekk tisi bi. Daamine bi mooy jikko. Ça veut dire que yow jikko ngay wax, jikko doomu aadama. Cheikh Ahmed, am na ku mokkal Baqara ba naa si chaque jour mu ngi xëy di njaaloo suba ba ngoon. Am na ku
Yow su ma la déggee kon da nga ma bëgg a wax ne l'islam amul problème, waaye jullit ñi am neen problème.
Très bien, loolu ngay wax. Te ci biir
Kon kay su jullit ñi amee problème te doon jullit, kon l'islam amalul leen njëriñ.
Te ci biir jullit ñi ngay wax, bul wax ni jullit ñi ñoo am problème, jullit ci biir jullit ñi.
Ok, that's fine. Dama la bëgg a laaj leneen. Yonent bi liñ koy fenal bari na.
Ndeysaan.